Sa ari mi arat, sa arani mi arat.
Eyyi ko on woni bakande.
Sa ari mi arat, sa arani mi arat.
Billahi min wima noon. Ande kam min keɗo sukari
Kii moo dem France toog fa 5 ans, lamb su ñëwee mu ñibbisi. Mu ñibbisee mu ñëw defal mbay gu gi bagage. Mu ñibbisee mu defal Baye Mandione bagage. Oh, min ko Marodi. Min ko Marodi. Sa ari mi arat, sa arat mi arat. Ndeysaan. Xool ko moom Alaaji Mbay. Day agressé Alaaji Mbay. Day agressé Alaaji Mbay.
Sar dama ko ne combat la maa moom.
Day agressé Alaaji Mbay.
Sar dama ko ne combat la bu may daw. Ah.
Alaaji delloo ko avance. Alaaji delloo ko avance. Alaaji Mbay, lu tax nga delloo avance?
Ah.
Lu tax nga delloo avance Zarko?
Non, man fi ma jàngee bëre, boo fa jàngee bëre yii ay ree la lay def.
Waaw. Ay ree la lay def.
Man dama nekk xale, ay père baaxum laay gis ñuy dóor ay saa 4 heures de temps.
Waaw.
Làmb ji bu dul gàllaaj maa mën ñëpp man.
Gàllaaj yaa Ndeysaan.
Barki Sëriñ Bamba. Gars yi doole lañ ma, mais maa dàq bëri ci àdduna.
Dëgg la. Gàllaaj bi daal moo la jaaxal. Am baaxum. D'accord nga lu Zarko wax.
Waaw, non, kii ndaanaan la, ndaanaanu bëre la.
Dëgg la.
Kii Faalaay da ko doon, dama yaakaar nag Faalaay ko jur. Ñu bari na yaakaar nag Faalaay ko jur.
Ndeysaan.
Mbapat bi muy bëre mbapat, Faalaay ko doon yóbbu mbapat, muy bëre ji mbapat.
Ndeysaan.
Mu ànd ak moom bu dégg ba cëg. Yow champion la. Ndeysaan, xam nga nag xale yi ñoom seen affaire rek.
Waaye noo gisee Zarko?
Zarko mi ngi ci état.
Waaw.
Ada Fass mi ngi ci état.
Waaw.
Waaye li ma ci jaaxal mooy Zarko ci suuf gi la gën a focalisé wu.
Waaw.
Ada Fass ci kaw gi la gën a focalisé wu. Buñ dajee erreur bu rëy foofu.
Alaaji Mbay. Nan nga gisee Zarko?
Waaw, am na forme.
Bu dee forme.
Mu ngi ci forme, waaw. Mu ngi ci forme bu baax. Ah, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci forme.
Noo gisee forme Zarko? Noo gisee forme Zarko?
Fan la ñuy tuusee?
Ma dellu si Zarko. Man naa dellu si Zarko rek. Ñu ko Marodi. Ñu ko Marodi. Sa ari mi arat, sa arani mi arat. Ñu ko Marodi.
Ayca ñu dem ma ñëw. Alaaji Mbay. Nabou Ndiaye daan dala bëgg di la woy. Dëgg la. Ngay doomu yaay Tafanaar. Ah. Dëgg neexul nag, yéen mbëru Pikine yëpp, yéen ñëpp a bëri jom. Ayca ñu dem.
Doomu Bayla mooy tuus noonu. Doomu Bayla.
Ay ca guddi na. Yow yaa moom loolu. Waaw. Petit Volcan ak Aigle na ngeen préparé. Petit Volcan ak Aigle préparé leen.
Waaw, ñoo ngi taxaw
Ma laa lay beer. Da nga yow fii xool nga deg beer yow.
ak Alaaji Mbay. Alaaji Mbay, ziar naa la.
Waaye Bakar ñu ngi lay fay.
Alaaji Mbay, lan moo yow dama laa gëj a gis arène ba depuis sa combat ba léegi, tey lu la fi andi?
Waaw non. Waa tey sama xarit mooy bëree.
Kan la?
Modou Bey laa.
Modou?
Modou Bey laa Bey laa.
Ah, Modou Bayla, ah Bayla mel na.
Waaw, borom Big Bang.
Mais kooku champion pire la, est-ce que xam nga loolu?
Waaw, sama xarit la, sama doomu ndey la, champion la, champion bu mag la.
Moo tax nga dem si ba jeex tàkk.
Waaw, parce que nit ñëpp kenn sutul sa morom.
Ah, dëgg la.
Waaw, nit bisam rek la am.
Waaw,
Waaw, koo xeeb mu yeb la.
dëgg la, dëgg la.
Àdduna amul solo. Bi ma amee combat 2 mois la def sama kër.
Waaw,
Xam nga, talul lekk talul naan.
ndeysaan.
Waaw, kon bu amee bis lii rek laa ko mën a fayee pour man te fayee gu ma ko sax.
Waaw, sa feye googu. Mais yow fan nga toll si sa wala da ngay noppalu saison bi, sa saison jeex na?
Non, man xam nga man mbëru askan wi laa, man gars yi ñoo bëgg.
Waaw,
Gisoo may def benn interview naan xaw ma noon ni nit ñi jaral naa leen jooy.
dëgg la.
Lamb maa ngi koy doog a bëgg nii, maa ngi koy doog a jox ak xam.
Waaw,
Daanuma entraînement, mais boo duggee samay seeti xam ne chaque jour maa ngi ci diini.
yaa ngi si deni, dëgg la.
Faut travailler.
Aha, dëgg la.
Waaw, Modou Bey laa nekk sama xarit, ma koy ñaanal bisu tey bi Yàlla may ko ndam.
Waaw, ma dañ la gisaat léegi-léegi.
Mais dinañ ma gisaat léegi léegi. Léegi léegi dinañ ma gisaat.
Ah, ana sa doomu ndey Ama?
Ah, mu ngi fi.
Mu ngi si jàmm.
Mu ngi si jàmm, waaw.
Mais yow sa relation ak Ama lan la mën nga ñu wax nan la dooree, fan la commencé
Sama relation
ak Ama Baldé?
ak Ama.
Waaw,
Waaw, kooku Yàlla la, Yàlla sunu borom la.
waaw,
Waaw, juddandoo, yarandoo, màggandoo, defandoo lépp.
waaw, dëgg la.
Waaw, loolu mooy relation finale bi.
Moom mooy relation finale. Seen jeunesse nan la meloon yéen ñaar bi ngeen nekkee xale yéen ñaar?
Waaw, biñ ne comme biñ nekkee xale.
Waaw,
Waa, Ama mbër la.
waaw, ah,
Juddu na fi mu war a juddoo, xam ni moom doom mbër la.
dëgg la.
Ba ñun ñi ci tax sax xam nga dëkk ci côté bi sax nekkaale ci ay mbër.
Ah, dëgg la.
Kon xam nga loolu moo doon xale bi, loolu la woon quoi.
Dëgg la.
Doon bëre ci mbedd mi, doon bëre ay mbapat di fontu, xam nga loolu la woon.
Waaw, loolu la woon.
Waaw, ba jaare ci moom mu nekk champion bi, ñeneen ñi nekk bërekat yi.
Waaw, yow yaa ko doon soññ pour mu dem bëre ji wala nu mu demee noonu?
Waa si bokk naa ci li ko gën a soññ pour mu gën a bëre, parce que moom dafa juddu rek nekk mbër.
Waaw, waaw,
Maanaam ku juddu Falaye Baldé sa baay jarul soññ.
aha,
Waaw, mais encouragement dafa laaj koy nekkal nga koy encouragé ci lenn li.
dëgg la.
Waaw, xam moom daan na nekk ci koñ bi di football di def yenn affaires yi, xamal la farataawul woon sax bëri noonu, comprendre nga.
Aha, aha, waaw,
Mais après bi affaire bi demee ba dugg ko, ñun tamit dañuy def suñu devoir rek.
waaw, waaw,
Mais sans ñun day nekk champion, sans ñun li mu war a doon da koy doon.
waaw, waaw. Bi muy nekk mbapat, yan mbapat nga gën a ànd ak moom? Wala mbapat parcelle bi yéen a àndoon?
Yëpp yëpp ñoo ànd.
Loolu mën nga ñu si net nu mu demee woon?
Comme
Nan la demee woon combat boobu moom Modou Lo mbapat parcelle boobu?
moo kan moom Modou Lo.
Waaw, waaw, aha,
Waaw, bëri nañ mbapat, bëri nañ mbapat. Boobu Modou Lo dafa fekk sax Modou Lo doon bëri arène, xam nga.
waaw,
Ama ñëw di war a bëri ak moom, ñu ngi dem mbapat ba ay 3 heures.
waaw,
Ama mu ngi bëri ay 22 heures côté yooyu.
waaw,
Il paraît que su ma fàttali ko Modou Lo mu ngi sol benn blouson, benn blouson tigo la sol xaw ma ak ay claquettes yu noir.
waaw, waaw, waaw,
Su ma ko fàttali bootu benn tenten yi quoi.
aha,
Boobu xamuñu ko quoi ñun.
dëgg la. Aha, waaw, aha,
Waaw, Ama tamit xamu ko te xale la. Ñu ñëw làmb ji foofu dafa lëndëmoon sax.
waaw, ñu bëre.
Après ñu bëre quoi.
Ah, mais yow bi Ama di bëre, yow da nga doon bëre wala da nga doon ànd ak moom noonu rek?
Non, man maa ngi doon bëre mbapat. Man maa ngi doon bëre mbapat ak lépp.
Ah, yaa ngi doon bëre moom. Ah,
Waaw, parce que man ñu bëri na yaakaar ne doom Falaay laa.
ah,
Am na ñu bëri ñoo xamante ni sax xam nga dañoo yaakaar ne fa laa dëkk. Comprendre nga?
dëgg la,
Mais ba tey dërëm bi génnul gaal gi, fa laa dëkk parce que benn kër la rek ñu xaaj ko si digg bi.
dëgg la.
Ñoom ñu dëkk fii, ñun ñu dëkk fii.
Ah, dëgg la.
Waaw, mu nekk ay relation yi nice.
Ah,
Ñun li ñuy doxal nii maak Ama dañ ko faa fekk.
waaw, waaw, dëgg la.
Dañoo fekk suñu yaay yi di ànd, fekk suñu maam yi di ànd, ñu koy àggali quoi ci jàmm.
Ama dafa terrible woon bu muy nekk xale, dafa terrible woon. Nu mu meloon?
Non, Ama waaw moom daal boo ko dóoree midi dina fayu une heure.
Waaw, genre nit boobu la woon.
Boo ko dooree miir. Ah.
Waaw, xam nga.
Ah.
Du waaw, daan na bëri ay dégâts yi di tooñantoog yooyu noonu.
Waaw.
Waaw, mais tamit boo ko defee dara moom day fayu moom.
Ah. Boo ko defee day fay.
Day fayu, waaw.
Ah.
Waaw.
Mu dugg arène ñëw rek lëmbale arène, loolu da laa bett, lu la bett la wala?
Non, objectif la jógee arène, objectif.
Objectif.
Waaw, objectif, xam nga objectif dafa garaaw.
Waaw.
Nit booy dugg ci benn affaire nga ne lii moo ma yëkkati.
Waaw.
Loolu Yàlla dala ciy suturaal.
Waaw.
Parce que Ama ku xool li mu def seen kër.
Waaw.
Première 10 millions bi mu njëkk a fayeeku ci làmb.
Waaw.
Xalaatul ba xam dina amaat leneen, loolu la jël def ko seen kër toog.
10 millions.
Waaw.
Dafa jël 10 millions këpp ko si kër gi.
Xaw ma waaw 10 millions xaw ma 11 millions su ma juumul.
Waaw.
Waaw, ñu entre ñaar yooyu la quoi.
Waaw.
La jël def ko seen kër ne kër gi laay defar.
Kër gi laay defar.
Kër gi laa ci commencé, su ma amaatee combat eggali ko.
Ah.
Comprendre nga?
Waaw.
Waaw, kon kooku objectif boobu moo ko yëkkati woon.
Waaw.
Comprendre nga?
Ah.
Te atteindre na ko.
Waaw.
Mu ngi wut ay yëpp boppam, Yàlla na ko si Yàlla jàppale.
Ah.
Waaw, man mii la njëkk a bëreel ci géew.
Yow la njëkk a bëreel, fan la woon?
Loolu koñu Falaay la woon.
Waaw.
Ci koñu mairie bi.
Waaw.
Parce que waa benn omo bu ñuy publicité, omo rek xaw ma rek.
Rek, waaw.
Ñoo ñëwoon foofu ñu nekk ay xale.
Waaw.
Ba Falaay woo ma maak ama papaam ne ma yaak Ama yéenay bëre fii tey.
Ah. Waaw.
Boobu ñu nekk ay xale. Xam nga ñu bëre foofu, Ama daan ma.
Waaw.
Ma ne Papa Falaay yow yaa tax Ama daan ma, affaire yooyu noonu, mu ne ma déedéet.
Ah. Ah.
Waaw, xam nga mooy loolu.
Mooy loolu. Ah, léegi si wàllu ah moom bu muy dem di bëri, nee nga da nga fa am objectif. Objectif bi mooy teral ay waajuram, je sais, mais objectif bi est-ce que dafa la waxoon ne moom un jour dina nekk roi des arènes wala dina turam dina sori si làmb?
Loo xam ne nit dina màgg si koñ di développé di am yaram di commencé màgg, waa koñ bi ne kii mbër lay nekk.
Waaw. Waaw. Waaw.
Mais Ama ku ko xam bi mu amee 5 ans.
Waaw.
5 ans laa la wax. 5 années.
Waaw.
Bu ko amee ñu bëri xam nañ ne kii mbër la si ay doxalinam.
Ah.
Comprendre nga?
Dëgg la.
Loolu man du ma la ci mën a wax lu bari parce que ay morom lañ presque.
Waaw.
Mais ñi nga xamante ni ñoo ko magee lu baree bari daan nañ ko gis xam ne kii mooy mbër la quoi.
Mbër la.
Ok, waaw.
Ah, d'accord. Mais yow combat Ama Baldé, ban combat nga dem gën a tiit? Contre Malick Niang la, contre Tapha Tine, contre Gouye Gui, ban ko wala contre Nes, ban combat nga demoon rek am tiitaange Ama?
Non. Non, Ama musuma du ma tiit ci ay combat am.
Waaw.
Damay ragal mu def lu ëpp rek.
Mu def lu ëpp.
Waaw, mu def lu ëpp parce que ki nga xamante ni mat na mbër te mën na bëre.
Waaw.
Am na fit.
Aha.
Xam na li muy def.
Waaw.
Kooku doo ko tiital, da nga koy ñaanal Yàlla lafal ko ci cat.
Mais contre Malick Niang, ñëpp Sénégal yëpp Malick Niang lañu joxoon favori, te ci biir combat bi dafa sonn.
Ama contre Zos. Ama contre lamb ji ñëpp gën a xeeb, man lamb jooju laa gënoon am lu may ragal ci moom. Muy combat mook Zos.
Mook Zos.
Waaw.
Ah. Contre Malick Niang amoo woon tiitaange?
Contre Malick Niang ragaluma combat boobu.
Biir géew bi mu am xeex bu metti, amoo woon ne waa ji mun na ko descendre?
Waaw, kon non, aw ma ci lu may xel ñaar parce que xam naa ne Ama am na attaque, am na riposte.
Waaw.
Te loolu bëriwul ñu ko Yàlla may ci làmb.
Waaw.
Làmb am na ñoo xam ne dañuy am attaque.
Waaw.
Am ñoo xamante dañu am riposte.
Waaw.
Est-ce que yaa ngi dégg? Mais boo amee attaque am riposte, yow calcul rek ngay def.
Ah. Aha.
Waaw, di maîtriser sa bopp bañ a juum.
Dëgg la.
Ama boo ko fekk siwul mën na la fekk si. Parce que làmb yëpp fekk ci waate lañ ko xamee.
Waaw. Aha.
Attaqué lañ ko xamee.
Aha.
Léegi boo ñëwee ci moom bu riposté ci la gën a dangereux.
Ci la gën a dangereux.
Waaw, kon xam nga kon kooku da nga koy ñaanal bisu làmbam.
Ah. Ah.
Yàlla musal ko si cet quoi, affaire yooyu.
Mais contre Tapha Tine, na ngeen jàngatee Tapha Tine ba daan ko?
Waaw, kon Tapha Tine li tax combat bi nekk combat bu rafet mooy Tapha Tine xam nga ne moom Tapha Tine du dawal Ama noonu mu toll.
Waaw. Ah. Ah.
Te xam naa ne tamit bu dëggalee boppam li ko Ama bëgg a def dina ko def.
Dëgg la. Mais ngeen jëm si combat boo xam ne Sénégal yëpp di ko laaj, di ko ŋawte ŋawte, Ama Baldé Modou Lô, combat boobu yow, combat bi dina am wala du am 3 at?
Non, loolu Iba Kane loo ma ci waxul mënu ma la ko wax nag, ndax yow yaa ma gën a jege lamb, yow lamb yëpp ngay ñëw.
Ah.
Man yenn saa yi ma tëbal ay lamb.
Ah.
Comment Ama Modou Lo dina am wala du am?
Mais ah.
Kooku ça dépend ci promoteur bi ko tëgg ak lan la signé woon ak gars yi.
Ah. Mais yéen amul yow ñi ànd amul leen découragement bu leen jàpp 3 ans ngeen dëkk.
Non, Ama suba suba boo ko waxee bëre ak Modou Lo day bëre ak Modou Lo. Ama amul problème bëre. Non, amul problème bëre.
Ah.
Ama bëre seene fii ay blessure ci làmb ba tey. Man maa la wax loolu.
Bëre
Bëre seene ay blessure ci làmb.
bëre na ay blessure.
Jóge na këram di bëre si.
Waaw.
Fekk làmb yi mu bëre si, làmb yooyu moom bu ko neexoon mën nañ ko reporter.
Comme contre kan ak la moo ko daloon?
Ama contre Ama Neex blessure la ñëw blessure.
Waaw. Ban façon blessure la amoon?
Non, blessure la rek quoi.
Waaw.
Parce que we bu dee rek blessure la.
Waaw. Waaw, blessure la.
Comprendre nga?
Aha.
Contre Papa Sow blessure la blessure.
Waaw. Aha.
Comprendre nga?
Aha.
Mais toujours moom day bëgg a sauver làmb.
Day bëgg sauver lamb.
Comprendre nga?
Aha.
Waaw.
Mais kon Modou Lo bu blessé, je pense que da ngeen di wax ne bu mu dem.
Non, contre Modou Lo kay ñaanu ci Yàlla mu blessé ci contre Modou Lo dañuy ñaan Yàlla.
Aha.
Modou Lo li ko dal Yàlla fajal ko ko mu wér ak jàmm incha allah.
Waaw. Ah.
Ñëw ñu bëre Ama may Ama daan ko jël bu sedd guy di ñibbi.
Ah. Mais na nga jàngatee coow Ama Baldé Modou Lô?
Mais làmb la.
Lamb la après day passé.
Ah.
Waaw. Façon non, façon tension bu ne am na ci lamb.
Yow amoo dara loo ci si Modou Lo? Waaw.
C'est que tension bi la gars yi di yemale ci sport rek.
Ah.
Jàppee ko ne sport la.
Yow amoo dara loo ci si Modou Lo?
Non, amul may tiit ci moom. Amul may tiit ci moom wala.
Lu tax mais Modou Lo roi des arènes la, moo daan Eumeu Sène ñaari ñaari yoon.
Modou Lo champion la.
Waaw.
Waaw, loolu kenn du ko weddi.
Ah.
Comprendre nga?
Waaw.
Mais ñun xam nañ li ñu yor tamit champion la. Dañuy ñaan Yàlla bis boobu Yàlla mooy maye.
Waaw.
Yàlla lafal ñu cat
Waaw.
ba ñu am ndam ci kawam.
Ama Baldé mu ngi liggéey lu war a mën daan Modou Lo, est-ce que?
Ama Baldé ñi mu daan ñoo gën a doy waar Modou Lo.
Ñu mu daan comme kan ak kan?
Ñoo gën a doy waar Modou Lo. Ama Baldé daanul Tapha Tine.
Waaw.
Daanu Malick Niang.
Waaw.
Ku leen daan ñooñu? Ku leen daan ci manière bi leen Ama daane? Amul. Waaw, mais am na loo xamante ne tey Modou Lo mooy loolu.
Ah.
Waaw.
Lu tax ngeen ñeme Modou Lo? Lu tax ngeen ñeme ko?
Non, mais Modou Lo moo ñuy may xaalis, mooy may Ama xaalis, Ama moo koy may xaalis. Ñoom ñaar ay nawle lañ.
Ah. Dëgg la.
Comprendre nga?
Ah.
Waaw, dañuy ñaan Yàlla bis boobu ñu bëree ko ci fair play, bëree ko ci jàmm.
Waaw. Waaw.
Ama daan ko jël bu set wicc.
Lan sa dernier mot?
Sama dernier mot xanaa di gërëm rek.
Waaw.
Di gërëm ñi nga xamante ne nii dañ maa bëgg man.
Ah.
Li ma man am na ñoo xam ne dañ maa bëgg torop.
Waaw, dëgg la. Dëgg la.
Te pour man jaruma sax loolu.
Ah.
Xam nga dama leen di baalu àq, di leen gërëm bu baax.
Ah. Ah.
Di ñaanal sama maam fi mu jëm, Yàlla ko Yàlla xaare àjjana. Sama maam bu ma yar, maam Maane.
Amin, amin.
Di ñaanal sama maam mère Fall, Yàlla bàyyi ko fi, wéral ko.
Ah. Ah.
Di ñaanal sama nijaay Aline Diaw ñaa ak jabaram maam Maram.
Waaw.
Di ñaanal sama rak yëpp. Xam nga, di ñaanal sama papa, Yàlla may ko gudd fan ak wér gi yaram. Di ñaanal sama yaay, Yàlla suufu Tuubaa sedd ci kawam. Yàlla ko Yàlla xaare àjjana, xaare ko mbooloo mi jullit.
Amin, amin. Amin. Amin.
Xam nga, di ñaanal sama xarit yi.
Aha.
Sama xarit yi nga xamante ne nii dañoo génn àdduna.
Waaw. Waaw.
Maa leen di ñaanal ñoom ñëpp, Yàlla na Yàlla xaare àjjana.
Waaw. Ndeysaan.
Ku ci mel ni Sylvain Junior Abibulaay, ku ci mel ni Ibrahima Edgar Fall, ku ci mel ni Baylaan Jaal Mbuub ak Jaal Caam, Jaal ma ca ayre, Jaal ma neex maa woo.
Ndeysaan. Ndeysaan. Amin, amin. Amin.
Ku ci mel ni Papa Lay Sarr, ku ci mel ni Ousmane Mbodj Bakkan, ku ci mel ni Ibrahima Ndoye, maa leen di ñaanal Yàlla na Yàlla xaare àjjana te yéexenu.
Waaw. Aha. Ah.
Di ñaanal tamit sama xarit boo xam ne moo ma bëggal boppam, muy président Thierno Ndom Ba.
Lépp. Mhm. Waaw. Thierno Ndom.
Waaw, ak Rama Maki.
Ndeysaan.
Ñooñu dañ maa bëggal seen bopp.
Dëgg la.
Pape Gorgui Ndong, président Thierno Ndom Ba, kenn jooyul dara ndax moom daf ñuy jàppale, yàgg nañuy jàppale 2016 ba léegi mu ñuy jàppale.
Ah. Waaw. Dëgg la. Ah.
Comprendre nga?
Aha.
Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla dolli wér, jàppale ko ba mu mën a eggali li mu bëgg ci Pikine.
Ah. Ah. Ah.
Macky Sall juumoo, parce que ki nga yónni Pikine mu ngi lijjanti waa Pikine nan lañ toogee, muy Thierno Ndom Ba.
Ah. Waaw. Dëgg la. Thierno Ndom.
Président Macky Sall, c'est toi qui as donné Thierno Ndong le ordre de Pikine.
Ah. Ah. Ah.
Thierno Ndong, il a ordé le Pikine normalement.
Ah. Ah. Ah, d'accord.
Les ordonnances, les malades, les inondations, les
Ah. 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 Les yëpp. Les yëpp yëpp.
les yëpp les yëpp Thierno Ndong mu ngi ciy jàpp.
Ah. Ah. Mu ngi si jàpp. Sa pronostic Gris Bordeaux Balla Gaye 2.
Gris Bordeaux Balla Gaye, Balla Gaye li ma koy conseillé rek mooy di ko waxaat, mooy moom sunu mbokk la.
Ah. Ah. Waaw. Waaw.
Comprendre nga?
Ah.
Bu faral di am moom la ñuy faral.
Waaw.
Mais damay benn affaire, na téye boppam, bañ a saaxee làmbam.
Waaw. Mu téye boppam. Mais bu téye boppam, Gris Bordeaux téye boppam, est-ce que lamb dina fa am?
Non, lamb dina àgg. Balla Gaye na téye boppam, parce que da ngay bëree li toll ak sa at.
Waaw. Waaw. Ah.
Lamb loolu da ci am solo.
Ah.
Carrière bi nga bëre 20 ans, munoo koo bëre boo amee 40 ans, parce que bi nga am 20 ans li sa yaram mën, li nga amee 40 ans li bokkul ak loolu.
Waaw. Ah. Ah.
Comprendre nga?
Ah.
Na seddu cër ni moom am na sañ-sañ, am na fulla, am na fit, mais na bëre waale respect ci yaramam, na bëre waale respect ci adversaire am.
Waaw. Waaw. Ah. Yaramam. Ah.
Ok,
Yow seen forme nan nga gisee seen ñaari forme, ñaari mbër yi?
ñoom ñaar ñëpp ñu ci forme.
Ñu ngi si forme. Jërëjëf mon frère.
Bàyyi sëñ Bamba.
Jërëjëf. Kooku mooy Alaaji Mbay. Nee na na Balla Gaye 2. Nee na na Balla Gaye 2 téye boppam si combat bi. Eh, kii moom sama boy la. Mais xanaa kii léegi ancienne gloire la, ancienne gloire. Ah. Ah, yaa ngi noonu. Alaaji Mbay ngoog ak Lamine.
Dogo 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 kaay.
Ah, Alaaji Lamine, lan ngay wax si Alaaji Mbay?
Alaaji Mbay.
Waaw.
Alaaji Mbay.
Waaw.
Buuse nee na na bàyyi ndax bu fi nekkee du neex. Kaay kaay kaay.
Alaaji Mbay wuyul.
Buuse nee na tànk mu ngi ci làmb ji doo neex la démb. Seetaan.
Buuse ma buuse, kii sama rakk la.
Man mii lay bëreel nag, bu neexee man la war a bëreel.
Saraka la.
Ibakat, kii sama rakk la, kii mooy Souleymane Bébé Sil.
Waaw. Bébé Jules.
Waaw, kii mooy Mamay Masiri.
Ah. Ah.
Masiri Mamay nga ni.
Ah.
Bokk benn maaw.
Nga ni cek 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 cek, Yàlla jàmm yàgg.
Amin.
Waa dem leen tuus ba pare.